Bismillahi rahmaani rahim. Ñëw ci waxtaanu 124. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa wax Sëriñ Njaase Siise radiallahu taala anhu: ñett dañu leen di def ñuy lenn te duñu lenn: mbir mu yéwén, xaaja ju faju, ngërëmul Yàlla. Foo fekk boroom mbir mu yéwén day bari xéewal yu koy dikkal. Foo fekk boroom xaajo ju faju, xol ba day sedd doonte amul ku koy fobal ak satalaam. Foo fekk boroom ngërëmul Yàlla am ngaan waaye mënees na cee jàpp. Jàpp moom ci ndox képp lañu koy defe, waaye lan moo tax ñuy jàpp? Bëgg a laab képp. Ki am ngërëmul Yàlla nag te muy dëgg, ay waxam ak ay jëfam ak ay yéeneem ak ay yéreem ak aw yaramam lépp leer lay doon. Nga xam ni boo jëloon ay yéreem di ko taal du tàkk, boo doon lakk aw yaramam itam du lakk. Ñu mel nii nag foo leen fekk ñu néew lañuy doon ci jamono. Boo leen gisee itam te doon ko nar a texe, da nga leen sopp sopp koo xam ni bu ñu la joxoon seenum ngaanu waaye nga naan ko walaahu ahlam. Yàlla nañu Yàlla doolee dimbale. Ñoo ci nettali 125. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax Sëriñ Seex Ka radiallahu taala anhu: Seex Ka, lii nga ma wax dangaa dem kër Ceerno mu mel ni ak tabaski, nga dem kër Seex Gaawaan mu mel ni ak tabaski, nga dem kër Mandumbe mu mel ni ak tabaski, te fii booba gànnaar la, loxo du fi daje gimiñ muy sagwaar. Li ko waral mooy su ma soxla woon dara ca loola duñu ko am. Rilwaan moo yore àjjana te bëggul àjjana xeeñ ko. Maa ngi fàttalee ni gànnaar ña fa nekkoon nag Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu daj nañu coono yu metti lool, waaye itam lépp lu ñuy xemmeem tey ak ëllëg wax na leen ni da ngeen ko am. Xam naa coono yooyu moo waral Sëriñ Cheikh Ka mii di wax loolu, ndax xiif képp daa doy coono ci doomu aadama. Te waxtu wu nekk dañu daan bind ak a jàng, te gànnaar ku ko xam xam ni nekkul bërëb bu seddu bu bari ay garab ca jamono jooja. Moo tax waxtu wu nekk war nañuy ñaanal sunu maam ya tey sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo. Ci coono yooyu ci lañu amee jàmm ji. War nañoo gën a farlu te xam ni ak yokku dëgg-dëgg mooy dolli ko tuyaaba, waaye du saahir kese wala alam. Ñu ngi ci nettali 126. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo nee la nelaw, xëy na bari nelaw la bëgg a wax. Faje naa ko kafe taxul ma am ci la ma bëgg, ma faje ko attaaya taxul ma am ci la ma bëgg, waaye ba ma ko fajee xiif laa tàggoog moom. Loolu ñun képp lay jàngal. Am na loo xam ni itam ñu bari war nañu koy bàyyi xel, muy jamono ju muy wax wax ji am na lu ñu wax wala ku fa nekk ba tax sëriñ bi wax loolu. Léeg-léeg nga gis waxtaan woo xam ni dalay jaaxal lool, te la ko waral moo di daa am lu ñu waxul ci waxi sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu walaahu alam. Soxna May, ñu ñëw ci nettali 128. Soxna May radiallahu taala anhu bi mu yeggalee am njàngam, Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu dane ko wutal dara te dem ci Faati Ja mu jàngal la ak taalibe. Ëllëg yowmal xiyaam lu fa waay manqué mënees na ko mottali ba mu des ak taalibe. Ak taalibe moo di yar boo xam ni day tege ci bëggu Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu. Soxna Fat Ja radiallahu taala anhu moom yi boo gisee sëriñ bi di ko yebal ci moom, daa doonoon ku kawe lool ci ak taalibe ak màggal Sëriñ Tuubaa lool xaada lahu law maxtaara lahu ak ay njabootam, doonte moom doom la ci sëriñ bi. Daanaka mënees naa wax ni mëneesu koo raw ci wet googu, ndax nettali yi ñuy nettali ci moom boo ko déggee da nga xam ni kii lu muy def li muy def kenn mënu ko wala kenn defu ko. Yal na ko Yàlla yokki leer faawu te may ñu ci barkeem, saxal ñu ci roy ko. Ndax Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu ku muy yabal kenn ci moom ngir lenn loo xam ni wax na ni ci boppam ni mooy li gën a màgg lépp, kookee mat naa roy walaw alam. Ñoo ci nettali 128. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu nee na Cheikh Ahmadu Tidiane Sharif, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, Cheikh Omar Fuutiyu Taal, Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti lañu li làq ci Yàlla, waxuma ni kenn làq na ca lu ni toll, waaye kenn làqu ca lu ko ëpp. Ñeenti tomb yi nag lañu seqale woon seen bopp. Ñeenti tomb yi nag, bi tomb daa nekk ci seen wetu penku mooy xibla, bi tomb nekk ci seen sowu, bi tomb nekk ci seen ndeyjoor, bi tomb nekk ci seen càmmooñ. Seen jëmm ñu taxawal ko ci digg bi.
Nit ku ne la ko Yàlla digal mooy tomb bi ci penku bi, li ko Yàlla tere mooy bi ci sawu. Li ñu bëgg di ko wut te xamuñu nu ñuy def ba am ko mooy tomb bi ci ndeyjoor. Li mu ragal di ko daw te xamul nu muy def ba mucc ci mooy bi ci seen càmmooñ. Ñoom nag bi ñu dikkee ci jamono radiallahu taala anhu, dañoo dem ci tomb ba ca penku, te mooy bi boole ndigali Yàlla yi subhaanahu wa taala. Ca lañu sax ñoom ñeent ba làq li ñuy làq ci Yàlla subhaanahu wa taala. Bi ci soowu te mooy tere Yàlla yépp, bi ñu ñëwee ñoom ci jamono waxuma la jëf, waaye gëstu wuñu leen sax. Ba mu yàgg tomb boo bii ci seen soowu tere Yàlla yi nekk ci, dañoo ñëw fi ñoom ni leen: ñun kat noo ngi dem, yàgg nañ feeg yéen, ngeen te ñoo jëfe. Ginnaaw jëfewu leen ñu nag, ñoo ngi seeti ñeneen ñu ñu jëfe. Loolaa leen fa jële, waaye nekkuñu fa di jañanteeg ñoom. Tomb ba nekk ci seen càmmooñ di ay ñaawteef daldi ñëw ci ñoom ni leen: ñoo ngi topp tomb bee nekkoon ci seen sawu. Loolu moo gën a jub muy soow bi ma ko sottee nag càmmooñ la bind wala alam. Te tere Yàlla yi nekk ci ñoom kat ñooy wax ak ñoom, waaye ñoom ñeenti sëriñ yi radiallahu taala anhu wuyu wuñu leen sax. Ña nga sax ca la Yàlla digle rek, sax ca, sax ca, sax ca, juguñu ca di wuti xemmem téef. Déedéet, Yàlla kay subhaanahu wa taala moo woo xemmem téef yépp ak njëriñ yépp ni leen: dem leen teralal ma sama jaam yee, wala dem leen teralal ma sama jaam bee, ndax ba ma ko bindee ba tey mësuta jug mukk ci samay ndigal ak bàyyi samay tere. Kon dem leen teralal ma leen. Moo waral lu waay amati te fonk ko te bëgg ko, dem fopp ko dem yit leen. Loolu mooy sababu lii nu am. Wa man araada dafa ma yaxaafu fajtanib manahiyallah. Ku bëgg a dàq lim ragal nay moytu tere yi. Wa man araada jalba ma yuhibbu famtasil awamirallah. Ku bëgg a ñoddi lim bëgg nay topp ndigal Yàlla yi. Sëriñ bi ay waxtaanam da koy soppi ci waxiin yi ngir sawarloo ñi koy dégg ak saxal ko ci seen xel, waaye li ëpp ci ay waxam génnul ñeent yi: ndigal yi ak tere yi. Su ko defee war nañoo xam ni sawara ku ko laal mu lakk la, ndox mu sedd ku ko laal mu seral la, mu seral say loxo. Loolu lu Yàlla bind la ba noppi. Boo gisee Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaara lahoo di tudd ñeenti kilifa yi, di nuróole boppam ak ñoom, bëgg ñépp mën a jariñu rekk la. Ak loolee ma waxoon te mooy bërëb bi muy wax wax ji mën naa am ña fa toogoon booba noonu la mën a wax ba ñu jariñu. Nee nañu waxtaan wii bari woon na lool lu mu ko daan waxtaane ci jamono ju mu jëm ci njaareem bi muy bëgg a ñëw Tuubaa. Loolu moo tax mag ña tudde woon ko uloomu akaabiri awliyaa illahi, xam-xami maanaam waliyu Yàlla yu mag yi. Ñu ñëw ci nettalit 129. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax Baabakar: sa waa kër baay ñaataa la ca mag? Mu ni ko juróom-ñeent. Mu ni ko ñaataa la ca raw? Mu ni ko juróom. Sëriñ bi ni ko: bis ni tey ña la mag ak ña la raw jiitu nga leen te dootuñu la jot. Lu mel nii damay fàttali la mu waxoon Sëriñ Saïd, xoolal jataayi texe. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ànd ak moom ak liggéeyal ko, daa mel ni ci la ak raw takku. Lu mel nii ak jagle la yoo xam ni moom képp moo koy xam ak ñi mu ko wax. Waaye man li ma seetlu ci saahir mooy ku la gën a ànd ak moom moo lay ëpp man ci àdduna wala alam. Ñu ngi ci nettali 130. Soxna xëri Penda radiallahu taala anhu mas naa yor ab raiya. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo laaj ko ku ko bind, mu ni ko Moodu Faal doomi Baay Demba. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo wax ni nañu ko jëli, kooku naaj waratu koo tiim. Mu ñëw, sëriñ bi jox ko daay ñeenti bunt, ni ko sab liggéey ci yaxal Alxuraan laa la ko def loo. Kaamil ba mu njëkk a jox sëriñ bi dani ko: bind nga ko na ko sunu boroom wàccee. Kaamil bii yiw wi ci sa baay am 77 at ya mu dund amu ci yiw wu ni toll. Lii dañuy xamal màggug mbind ak màggug liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo. Mel na ni bind Alxuraan bu saxee dana dem ba nga xam ni moo gën a màgg jàng Alxuraan. Daa mel ni jàng day yéeg, bind nag day des ci yaram wi ak ci kaw suuf si. Te fi mu ne loo bind képp ku ko jàng da nga am tuyaaba ci jàng gi mu ko jàng wala alam. Ñu ñëw ci nettalit 131.
Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo bu masaana am gan du nangu ku leen rax. Bu la def loo dara ba nga noppi danaa ëffal leen. Ëffal leen mooy yaatal leen. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku gëm Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ak bis pénc del teral gan. Su ko defee teral ga ca gën mooy may ko jàmm, ndax mooy tax bu bëggee tëdd mën a tëdd, bu bëggee leneen itam man ko. Gan yi nag dañuy wuute. Sëriñ bi li tax mu gënoon a fonk gani naar yi bi mu nekkee njaareem, yaakaar naa ni li ñuy jóge fu sori ba noppi duñu xam kenn ci réew mi ku dul moom moo ko waral. Am na ci ñoo xam ni ay wali yu mag lañuy doon te seen kaw woyof lool, lu mel noonu moo koy xam. Gan gi dëkk ci réew mi wala ci biir njaareem da ngay gis ni daanaka da koy yemaleeg ñi fi nekk, ndax itam loolu mooy tax muy man di ñëw waxtu wu nekk. Kon li gën ci kiy ganale, li gën ci kiy ganale mooy jéem a xam bëggu ki muy ganale. Bu ko xasee xam defal ko loolu mooy li gën. Gan nag bari na lool ay ngëneel, teral ko itam bari na lool lu ñu ci wax. Yal nañu Yàlla dimbulee, yal nañu Yàlla dollee dimbule ci teral gan yi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo am na nettali bu gudd bu mu doon wax ak Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu. Bokk na ca la mu ko wax ca kanam: jaamu Yàlla gi gën mooy nekk Tuubaa di ma gàttanul samay gan wala di ma ganaleel samay gan wala alam. Maam Ceerno itam radiallahu taala anhu, sëriñ bi daana ko soññ lool ci teral gan yi. Bokk na ci teral gan yi yor melokaan woo xam ni gan gu ñëw ñime la lool wala alam.